Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Asalaamaaleykum sama gars ñi, tey la mardi 15 avril 2025, dellu soit ak yéen seen actualité, defal leen lu ñu wax round up de l' actualité. Fas yéene koo tàmbaleeg actualité politique bu réewum Sénégal. Xam ngeen ne démb kii nga xam ne moom mooy njiitu jëruñu di Ousmane Sonko mu ngi woon ci pencu ndaw réew yi pour amal lu ñuy wax question d'actualité. Te lii nga xam ne moom moo tukkee ci pencu ndaw réew bokk na ci ay mbir yi nga xam ne jot na ko faa yëkkati, muy maanaam taxawaay bii nga xam ne moom la justice bi war a am jëm ci dossiers yi nga xam ne da ko war a càmbar. Mu wax ne da cay amal lu ñuy wax célérité. Célérité nag, ba lu ko déggee mooy maanaam ñu baral lii nga xam ne moom mooy justice bi. Te gis ngeen ne ci saa si convocation yi ñu ngi mel ni tulleeg male. Waaye balaa ma ñëw ci mbir moomu noonu, dafa am benn li leen li nga xam ne yàgg na leen ko wax fii nii. Nee naa leen réewum Sénégal, ci bi nga xamee ne ñi ñuy duppee seen bopp ay libéraux jot nañ ci nguur gi, ci lañ commencé gis ay xeetu surfacturation, ci lañ commencé gis ay xeetu détournement de fonds publics yi nga xam ne bu ci gën a rëy sa morom rek nga ne bii la. Te xam ngeen ne réew mi bu ñu koy dénk, kenn lañ koy dénk, maanaam commandant en chef, moom moo responsable de lépp li nga xam ne ay soldaaram def nañ ko. Ba tax na jamono ji dina naqaree ñu dissocier lii nga xam ne moom mooy responsabilité njiitu réew mi ak ñii nga xam ne ñooy ay soldaaram, ndaxte bu fekkee ne am nay scandale yi nga xam ne bu ci gën a rëy sa borom nga ne bii la, rawatina nag bii nga xam ne mooy fonds Covid bi nga xam ne toll na ci 1000 milliards, ak ñii nga xam ne ñu ngi leen di convoqué saa su nekk, ñuy dégg ay woykat yi nga xam ne jox nañ leen lu mat ay 119 millions, ay communicateurs traditionnels 120 millions, ay couturières, ci li nga xam ne amul benn justificatif, amul lenn luy wane ne lii moo tax ñu jox ñii ceeb bi ñu surfacturé. Te loolu yëpp ñun Sénégalais yi xamoon nañ ko. Waaye nag comme que nee nañ maanaam ñëpp ñi nga xam ne dañoo jël li nga xam ne waruñu koo jël dinañ ko goxi, kon jot na maanaam ñu amal justice ci ñi nga xam ne dañoo tooñ askanu Sénégal ci seen moomeel, mooy maanaam dañoo foqarti la nga xam ne li ñëpp bokk, ñëpp war see jot, ñoom ñu bëgg koo jël aaki moo ko pour ñoom kot. Kon tey reddition des comptes bi nga xam ne moom Sénégal yëpp doon xaar, yëf yi tàmbali na. Te dina jafe nag ñu dissocier si kii nga xam ne moo nekkoon le commandant chef di le président de la République, monsieur Macky Sall, bi nga xam ne daanaka moom moo doon tànn ay nit yu waroon doxal yenn mbir yi. Donc mbir yooyu noonu boo amee ay dëng-dëng wala moom ay lënt-lënt, parce que fii chaque jour ñii nga xam ne ñoom ñoo nekk tey ci kujje gi, gis nañ taxawaay bii nga xam ne moom lañ am, mooy maanaam fit bii nga xam ne dañoo mel ne dañoo jënd fit di song ñëpp, di wax, di nekk ci presse yi, di wax, di attaquer ñi nga xam ne ñoo fi nekk. Te ñoom ndekete ñu ngi traîner ay casserole yi nga xam ne bu ci gën a rëy sa morom nga ne bii la. Loolu nag Sénégal la am, mooy maanaam am na mbir yi nga xam ne boo ko defee, li gën a simple mooy soit nga maandu, soit nga téye sa bopp, comme ça yat bu suy mu dal sa kaw sax ñi mën a am yërmande ci yow. Waaye gis na ñoom contraire bi lañ def, muy maanaam ginnaaw bi nga xamee ne yoruñu réewum Sénégal de façon très orthodoxique, mooy maanaam une gestion transparente, ñoom ñoo nekk am benn virulence wala benn degré de maanaam de dureté bi nga xam ne ñu ngi koy amal ci seen i kàddu ak seen i doxalin. Léegi nag justice tàmbali na liggéeyam. Lii nga xam ne daal moom la ñuy ñaan mooy bu ñu salfaañe benn droit benn citoyen. Képp ki nga xam ne dañ lay toppee, nañu respecté sa ak sa yelleef. Waaye bu fekkee ne da nga def yoon, na dal sa kaw ci anam bi nga xam ne moom la gën a diisee. Ma jóge ci actualité boobu noonu, ñëw ci actualité géopolitique mondiale. Xam ngeen ne réewum Amérique moo déclenché guerre commerciale. Waaye guerre commerciale bii nga xam ne da koo déclenché, Chinois yi ñoom delloo ñu avance benn yoon. Li Sénégalais di wax ne guerre dafay saf mondial, ñoom guerre commerciale bi safal nañ ko ba mu saf sàpp mondial. Ndaxte Xi Jinping non seulement mu ngi def tournée ci Asie pour fexe ba lépp li nga xam ne marché la Chine doon ko am mu mun koo ñoŋal, mu ngi woo aussi Union européenne ñëw taxaw ci mbir moom noonu. Mais li nga xam ne moo ci ëpp solo, wax naa leen ko démb, askanu Chine yëpp dugg nañ ci mbir mi, mooy maanaam lépp li nga xam ne doon jëm ci lu ñuy wax clause de li ñu ko waxatee, clause yi nga xam ne de confidentialité, mooy maanaam lii nga xam ne moo lëkkale woon les grandes marques, les grandes enseignes, li ki mel ni Nike, Adidas ak les haute couture, mooy ñi nga xam ne ñooy ay Versace, ay Louis Vuitton. Ñoom ñëpp Chinois yi gën nañ secret yi. Wax nañ ne produit yooyu yëpp amul benn bi nga xam ne dañ koy liggéey soit Union européenne wala réewum Amérique. Ñoom ñooy defar produit yooyu te mën nañ jaay lii nga xam ne moom mooy marché Union européenne ak marché Amérique produit yooyu à moindre coût. Mooy lépp li nga xam ne dañu leen ko doon jaay ay 1500 euros, ñoom mën nañ leen ko jaay à moins de 100 euros. Mooy taxawaay bi nga xam ne moom la Chinois yi am Opération yoole, opération toj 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 tojal tojal ñi nga xam ne ñoom ñooy profité seen enseigne, seen i marque di rey askan bi. Lii mooy taxawaay bi nga xam ne chinois ñu ngi koy am ci réseaux sociaux yi, fexe daal ba génnee secret yi nga xam ne mooy nekk ci fabrication dàll yi, fabrication saag yi, fabrication yenn produits de luxe yi nga xam ne ñoom ñoo ko téye, ñoom ñoo koy defal lu ci ëpp solo. Léegi nag xam ngeen ne boobu ba léegi kii di Vladimir Poutine mu ngi amal opération spéciale am bi, te ba léegi kenn déggul Donald Trump wax ci song yi métti yi nga xam ne mu ngi koy song réewum Ukraine. Daa fekk ne lii di kii di njiitum réewum Amérique, moom la mu bëgg mooy fexe ba neexalee, ñu ko waxtee, neexalee Poutine genn wàllu territoire Ukraine, pour bu fekkee ne dafay jàmmaloog Iran wala dafay jàmmaloog Chine, Russie du sot, parce que Russie bu ci duggee rek mbir mi dafay gën a compliqué pour réewum Amérique.